Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal wépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Ñu ngi fi jàkkaarloog Saliou Dione, jiite mouvement bi nga xam ne mooy Ànd Saxal Dëgg. Tey nag ñu fas yéene def benn jàngat ci wàllum politique, rawatina mouvement boobu nga xam ne taxawal nañ ko. Mu gën ñu ci indil ay leeral rek, kañ la ko taxawal ak lan moo tax mouvement boobu di Ànd Saxal Dëgg rek mu daal di koy sos fii ci département bu Mbacké, mu nekkee ci diwaanu Touba. Saliou, maa ngi lay nuyu.
Soxna mi, maa ngi lay fay, di nuyu sa mbokki internet yi, di commencé nuyu beeg ziar bi la xalif général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, di ziar sama sëriñ, sëñ Sidi Naar Diène, di rafetlu lool seen taxawaay yéen aussi. Bisimilah.
Ayco Serigne Saliou, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, tey sa mouvement bi lan moo tax mu jóg ak kañ nga ko créé ak bi mouvement bi jógee ban parti la doon àndal wala yënguwul ci wàllu politique?
Waaw, mouvement Ànd Saxal Dëgg mouvement la boo xam ni li ko tax a jóg mooy dañu gis ni askan bi yàgg nañ leen a nax ci politique. Mu nekk jàmbat boo xam ni au niveau national loolu la ñuy moo fi coow, maanaam dañ dem ba nit ñi découragé, kenn nangu ci di sa responsabilité par rapport ak ses droits ak ses devoirs. Ñu ne nag comme nit ñi yàgg nañ leen a nax, li war ñun moo ñu jóg yéen nit ñi ni waruñoo ñàkk espoir, war nañu gën am yaakaar ci ni ëllëg dina baax. Donte yàgg nañ leen nax depuis les années 60, indépendance ak léegi, président yi fi jaar yëpp mën nañ ni c'est le même système, nax doomu aadama yi, jariñoo leen moo leen tax a jóg. Ñu ne nag loolu ñun dañ ci war a bay suñu waar, conscientiser population yi, présenter leen loo xam ne dina leen leer ne lii c'est l'avenir du pays, avenir u njaboot gi la, loo xam ne la liggéeyuñ ko pour suñu bopp rek, mais dañu fas yéene bàyyi ak suñu ay doom ak suñu ay sët. Loolu moo tax a jóg mouvement bi. Nax yi daal lañ bëgg mu jeex fi, taxaw ngir teg benn alternative boo xam ne ñëpp dinañ gis ni au lieu ñuy bàyyee Sénégal étranger yi ñuy ñëw def ko benn genre gâteau boo xam ni dañuy ñëw utiliser dem seen yoon, ñu ni nag nañ fexe conscientiser nit ñi, jël seen ay responsabilité, jéem a jël réew mi exploité ko, mu nekk Sénégal boo xam ne pour sénégalais la.
Aywa, mouvement bi day yëngu ci wàllu politique wala da ngeen def mouvement boo xam ne sans politique la, di askan di waxtaan ak askan, wala mouvement bi nan lay doxee?
Mouvement bi politique la principalement. Bu ñu nee politique nag mooy day laaj, day laal domaine yëpp, parce que bu ñu nee politique ñu bari dañuy foog ni politique pour campagne dem élection ñëw toog. Déedéet. Li tax ñu ni booy gouverner da ngay def ay ministères yu bëree bëri, li jëm ci càmm gi, li jëm ci mbay mi, li jëm ci éducation, pêche, leneen ak leneen. Donc ñun aussi à notre niveau, bépp domaine boo xam ne intéressé na population sénégalaise yi daf ñuy intéressé. Donc loolu liñ ci gën a yittewoo mooy gëstu, waaye it yee sénégalais yi, wan leen ni li ñu ñàkkoon ci espoir, ñi leen yàgg a nax, ñàgg leen yàgg lëndëmal seeni bët, ñun par nañ pour ubbil leen yaakaar joo xam ne espoir boo xam ne vraiment c'est pour l'avenir du pays. Donc mouvement la boo xam ne day politique, waaye nag la politique autrement. Bu ñu nee la politique autrement nag mooy sax ci dëgg, fas yéene sénégalais yi di gis seen bopp ci li ñuy def, gis seen bopp ci li ñuy wax. Loolu moo tax jóg mouvement bi. Mooy politique mooy principalement activité am.
Ayco, mi ngi noonu ba tey Serigne Saliou la ñu jàkkaarloo di waxtaane ci mouvement boobu mooy Ànd Saxal Dëgg, muy yëngu ci wàllum politique ak développement. Mën nañ ko ci boole ndax bu ñu nee politique rek mën nañ ne développement mi ngi ci biir. Ayco, dañuy dikk ci actualité yi wala ñoo jóg ci actualité sax, seen mouvement bi, taxawaay bi ci biir département bi. Bu ñu mënoon a xam lan ngeen fi liggéey ba nit ñi xam ne mouvement bi taxaw na, wala bi ngeen ko lancé léegi yàggul, yéen activité ngeen préparé surtout jamonoy màggal gi ñu nekk?
Waaw, mouvement bi nag lépp li ma la wax sànq rek, lépp loo xam ne dafay intéresser la population, ñun ñu ngi ci. Am nañ ay enseignants yoo xam ne ñu ngi préparé def ay cours de vacances pour élèves yi. Ñu ngi encadré ay élèves. D'ailleurs xam naa loolu nañ ci ñëw ci kanam. Am na ñoo xam ne c'est des ouvriers, ñoom aussi lépp lu jëm ci formation ñoo ngi koy préparé. Am na ci ñoo xam ni ay commerçant lañ, seen domaine ñoo ngi xool matière première bi nga xam ne moom la ñuy commercer, fan lañ ko mën a jëlee. Ci loolu nag dañ indi ci mbay ak yeneen yeneen yoo xam ne ay produits yu ñu war a transformer la, muy côté fruits, transformation fruits et légumes. Jigéen ñi, formation yi ñu leen préparé yëpp, macha Allah, ñu ngi leen ciy ñaax, ñu ngi leen ci sensibiliser ba ñu xam ni nekkuñu rek mouvement boo xam ne dañ jóg pour politique pour politique, mais former nit ñi, wan leen ay compétences, waaye aussi ñu mën a jaay seen xam-xam ak seen mën-mën pour vraiment am koom moo xam ne ñu mën a gérer seen ay famille.
Ayca, dañuy dugg ci actualité politique yi rek. Ñëpp xam na ne mouvement bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, ñu bëri nee na Yewwi Askan Wi la, waaye du Yewwi Askan, ndax nee na ku mel ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi ngi amaleen léegi yoon, yeeweekoogul boppam ak ñeneen ak ñeneen. Nee na ba pare ñu tegal benn mouvement boo xam ne mooy Yewwi Askan Wi. Noo jàppee jàngat li ci nit ñi commencé di wax ak mouvement bi nga xam ne taxawal nañ ko, ñu gis ku mel ne Bougane Gueye Dany nekkoon ci biir mouvement bi, mu xëy xëy ne génnaat na ci? Noo jàngatee opposition bi instant bi, seen coow léegi bruit bi commencé di am?
Waaw, xam nga loolu yàgg na Sénégal, c'est-à-dire Bougane moom, très sincèrement, man su dee dañuy wax ci xam-xam rek, Musuma jàppante naan ak Ousmane Sonko ci sax, mënuñu ànd ñoom ñaar, c'est pas possible. Je peux dire que Ousmane Sonko mooy adversaire principal Bougane Gueye Dany. Le principal adversaire de Bougane Gueye Dany du Macky Sall, mais c'est Ousmane Sonko. Bougane, principe bi mu am mooy man maa war a donnu, maa war a remplacer Macky Sall et coûte que coûte. Donc tey su demoon ba kenn war a gagner réew mi sax, ñu ni ko entre Macky Sall ak kooku, kan ngay préféré? Day préféré Macky Sall. Ça, c'est une réalité qui est là. Politique, man principalement Ablaye Wade mooy ki nga xam ne bu doon politique diine la, dama naan mooy sama sëriñ ci politique, moo tax la ma sëggoon ci politique. Mais moom aussi dama dem ba am divergence ak moom ci politique. Mooy lan? Waxuma ko nag pour wax ko, mais dafa am loo xam ne ci tu es trop politique, du xool intérêt wu réew mi, sa intérêt ngay gën a jiital ak say stratégie ak say tactique. Idriss Seck par exemple, bi ko Ablaye Wade oowee liquider ko politiquement, ku ne xam ne ci topp mënutoon bañ a dem parce que fañ ko jaar la. Ousmane Sonko en 2019 muy uji Ablaye Wade, Ablaye Wade da ko crêpe. Loolu c'était un coup quoi, parce que fekkoon conseil la, mën na ko oo conseiller ko et puis du nur yàq, mais da ko oo ba mu ñëw mu bàyyiwaat ko. La seule différence entre Idriss Seck ak Sonko mooy que Idi, Wade dafa nekkoon président ci bii yoon, Wade nekkul président ba mën a oo Sonko liquider ko politiquement. Bon, donc foofu côté tactique politique, man d'accord ma ci ak ñoom, parce que depuis 60, avant 60 sax, Senghor dafa sacrifier ay acteurs politiques ci ruse, Abdoulaye Wade sacrifier ay acteurs politiques ci ruse, maanaam politique politicienne. Macky Sall moom, il a fait pire, il a fait pire. Donc tey bu ñu ñëwee ba Bougane ñëw moom ni coûte que coûte dafa bëgg a nekk président de la République, man je me dis que très sincèrement Sénégalais yi ñoru leen. Dafa am lu obnubilé nag Bougane, mooy peut-être am na xaalis, bon, xam-xam am na lu mu ci am, mais li ko manque, c'est le pouvoir. Mais pouvoir nag, faut pas être trop affamé wala assoiffé de pouvoir ba tax ngay def yenn yi. Beneen bi mooy nomenclature politique bu Sénégal, quatre pôles moo fi am présentement. Ñaari ñoo wér, mooy bu Ousmane Sonko boobu wér na ni que ñii moom mën nañ ko yóbbu sax ba présidentielle. Bu comment dirais-je, Macky Sall, Macky nag bosam moo xawam lënt, parce que boobu dañuy xalaat ni peut-être mën na yóbbu présenter Idriss Seck, mën na préparer Karim aussi au cas où Idi mënul dem, parce que moom ay arrière am lay préparer fi mu nekk nii. Bu préparer Karim, mu leer ko ne mën na gagner, bàyyi ko, dina ko indi. Donc Karim est incertain, mais war na créer pôle, mooy PDS bi taxaw ne créé wul dara ak ay bokk gis ak yooyu, créé wuñu lu taxaw. Ñu ngi sóor ni Macky peut-être mën na leen a jàppale d'une part, fexe insérer Karim. Idi ngi xaar moom tamit. Donc bi wér ci wér mooy bu Sonko taxaw na, bu Macky Sall taxaw na, bu Ablaye Wade wala PDS ak ñi ñu war a àndal taxawagul, leeragul. Bu CRD ak jot na moom aussi am na lu des, maanaam suuba guñ ba wane seen bopp ci lu leer. Kon donc politique Sénégal, quatre pôles yi fi ñoo fi nekk. Soo kenn nag bëgg na bokk Bougane, mais wax dëgg Yàlla amagul force bi ñee am, te it amagul taxawaay bi nga xam ne ak wóoluteef bi nga xam ne ñeneen ñi am nañ ko.
Sëñ Sall, ñu bëri dañ ne Bougane dafa teel a yëg boppam, fi muy egg ba fu mu teg boppam eggagul foofu. Noo ko jàngatee?
Waaw, mooy li ma la wax sànq, li ñuy wax l'avoir, le pouvoir et le savoir, xam-xam, am-am ak pouvoir muy doole. Kon léegi day sentir lenn moo ko manqué, mooy doole. Peut-être ne parce que ne am journaliste la, am na xam-xam, donc loolu kenn du ko bañal, universitaire la. Am na aussi am-am, parce que ku yor ay milliards, bon, ak fi mu jaar, macha Allah, on touche du bois. Donc li ko dese mooy pouvoir. Pouvoir boobu nag day jàpp ni comme moom am na xaalis, am na xam-xam, ci jeune la, war na maanaam pouvoir coûte que coûte. Loolu nag mooy nax ñu bëri bëri ci politique. Dañuy dem ñu fàtte Sénégal, teg seen bopp, teg ay calcul politique yoo xam ni ngaañ lay doon ci réew mi. Et je crois que vraiment c'est dommage.
Nga jàpp ne Yewwi Askan Wi mën na am avenir?
Waa Yewwi Askan bi présentement ni may gis nii mooy coalition bi ëpp yaakaar. Waxuma ko nag parce que non, man ànduma ak ñoom, pour dire vrai ànduma ak ñoom, mais da di ña fa nekk au moins tënk nañ loo xam ne ànd nañ ci ay espoir fa nekk, ñu am engagement, ñoom gëm-gëm. Bu dee Khalifa Sall par exemple, jaratu muy xeex bay yàq wayam, parce que tey Sonko taxawoon, yaakaar naa amatul lu muy prouver, doo koy bàyyi mu dem. Keneen ku fa nekkaat pour xëccoo ak Sonko, xaw ma ko ak ñoom Barta consort yi fa nekk yépp. Man je vois que ni amuñu benn intérêt di xëccoo ak Sonko parce que moo leen gën posture. Bu dee kaawu Macky Sall, moom mënul dem 2024 parce que loolu moom taal réew mi la. Donc moom aussi dina xool ban pion la mën teg entre Idi, Karim ak peut-être dans son entourage ñan la fay wóolu. Loolu nag moo ko jaaxal, entourage am ku mën a gagné réew mi amu fa. Bu dee CRD ak jot na bu ñoom Ablaye Niane, loolu dëgëragut, pour dire vrai dëgëragut. Bon, Ablaye Niane sax xam naa dinaa ko takkee ni tuuti, parce que moi je me dis que ni moom personnellement ak jaar-jaar yi mu am ak xam-xam bi mu am, dëkk Touba, Damay wax ni que moom avion bu amul pilote la, très sincèrement. Sànni mu xeer nag, mais ni mu war a am ci ñu ko encadré, ñi man mu war a liggéeyal dëgg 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 pour xëccoo ji réew mi, parce que nag doomu Touba la, fierté la ci ñun. Mais donc là moom vraiment je vois que des na daal, des na.
Te mi ngi noonu ba tey ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Baye Zale, doon waxtaanee moom ci actualité rek. Ñu doon wax ci mouvement boobu nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, booy yëg muy xalaat bi nga xam ne am na ko ci mouvement boobu. Dañuy dikk ci li nga xam ne mooy PDS, ndax bi mouvement bi taxawee ñu bëri dañ ne woon PDS a ngi ci, ñu jékki-jékki ñu ne PDS génn naa, ñu bëri ne PDS jamono ji ñu toll dafa mel ne ci Macky Sall la ñu jëm. Noo jàngatee coow li nga xam ne mi ngi ciy commencé am? Ñu bëri nee nañ PDS warul woon def lii, ndax am na ñu nekk ci biir PDS sax ñu ngi commencé di kaas, ndax nee nañ kat bu ñu demee ba yaakaar dara ñu génn waat. Loolu dafa mel ne président Abdoulaye Wade wala Karim Wade seen intérêt rek la ñu xool, waaye xool ñu intérêt askan wi. Noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga loolu politique la. Li may wax ni le système politique bi nekk Sénégal 60 ba léegi benn bi la, mooy naxante, warante, ku jekk sa morom doo ko ni politique la. Donc PDS mus sa waaj a ànd ak coalition bi, mus ko sax waaj, préparé wu ko sax, bugg sax ci calculam. C'est-à-dire il fallait que mu xaw a yëngu tuuti, wane ni maa ngi fi ba pare, bàyyi leen pour faire affaiblir leen, parce que nit ki soo ko ne damay ànd ak yow mu gëm la, soo ko nee dematuma mën a découragé. Donc loolu c'est un jeu politique. Mais li wér ci wóor mooy waxtaan ak am entre PDS ak mouvance présidentielle, particulièrement Macky Sall. Donc c'est un jeu boo xam ne ñoo ngi koy jouer, mais kiñ bañ mu dem dëgg-dëgg nag Ousmane Sonko la, très sincèrement. Ça ne veut pas dire que nag je suis avec lui, non non, nekkuma ak moom, mais da di lu bees li mu bëgg indi, faw mu wéet ci, faw mu sonn ci. Am na ay défauts tamit moom Ousmane, parce que il fait trop d'erreurs politiques ci côté communication ak yeneen ak comportement, parce que bon, à le voir on sait que dafa am na lu ko manqué, dafa manqué ak tarbiya, tarbiya wuñ ko quoi, en quelque sorte. Day mer et puis day gedd te kuy mer kilifa du mer daal en quelque sorte. Mais dëgg gi mu bëgg indi moom di ko imposer, nar na sonn à deux niveaux. Mooy askan bi ñu bari pare wuñu, muy benn. Deuxièmement, système politique fi amoon muy kaymaa yi, luñ mën ci liggéey ko dañ koy def. Donc là moom il faut s'attendre à ça. Donc PDS ak ñoom ñëpp, jeu bi ñu doon def, c'était pas un jeu franc. Te loolu politique la nag, ñoom ruse la ñuy politiquer quoi. C'est-à-dire ku bëgg a politique dëgg-dëgg, faaw ngay topp ci ñoom ay Machiavel ak ay ñoom Nietzsche, ay Jean-Paul Sartre, seen doctrine yi ñu yor noonu. Donc loolu moom mooy faut pas avoir de sentiment, faut pas ngay am sentimentalisme boo xam ne day tax ngay noyer sa bopp. Déedéet, il faut toujours aller droit au but. Ku taxaw sa diggante ak sa objectif nga jaar si kawam. Donc loolu mooy mbir mi. Ablaye Wade musul waaj ànd ak Sonko, te mënul nekk sax nag politiquement parlant, loolu c'est inadmissible, parce que su àndee ak Ousmane Sonko rek mooy signé na arrêt de mort Karim Wade politiquement, parce que ku ne xam na ni actualité politique bu Sénégal, leadership politique Sonko moo ko incarné. Donc bu ñu nee Ablaye Wade day ànd ji ak Sonko, même bu dee local la sax, côté présidentiel aussi logiquement Sonko mooy jiitu.
Waaw. Ayca, mi ngi noonu, ñu di dugg ci département bi ñu nekk ci wàllum politique rek. Yenn saa yi nga gis yenn parti yi bëri ay coow, fu mel ne APR, yenn saa yi nga dégg fi yenn coow seen biir ñuy xuloo, wala ñoo xam ne nee na leader bu toog ci département boo xam ne mën na ne kii kat ku ko soxla di nga ko jot, wala lii dafay amul ñu muy politiciens yi bari yoo xam ne ñu ngi koy wax. Nan nga jàngatee yenn saa yi APR seen coow ci biir Touba? Sa ñu bari neen bi fi Moustapha Cissé Lo jógee lañ gëj a am ko fi taxaw.
Waaw, c'est-à-dire APR dafa parewul. APR n'est pas un parti, APR du parti quoi, parce que Macky Sall, bul fàtte ni xalaatul woon sax nekk président de la République. Loolu moom il est venu dans ci affaire yi, dafa ñëw ci affaire nekk président par accident, parce que en 2011 li gemb Macky Sall ba mu am fit dëgg-dëgg, ñu bari xamuñu ko. Abdoulaye Wade savait que dañ koy gagné en 2012, xamoon na ko. Bi ñu recevoir au palais UJTL, bi mu defee discours palais, dama laaj sa benn xarit, man ko: mais nu dégg discours bi? Mu ne Abdoulaye Wade moom pare na, il est c'est fini. Xaw ma dafa feebar, xaw ma si la. Ma ne ko non non, non, il sait qu'il va perdre les élections et xam na li tax, parce qu'il y a derrière des choses yoo xam ne ça dépasse vraiment li ñuy gis ñun. Bon, mais Macky dafa jébbulu soog a ñëw. Ci ñan la jébbulu? Waxuma jébbulu ci Serigne si de, non non, dafa dënk boppam ay lobby yoo xam ne ñu am doole lañ, ci wër na Abdoulaye Wade ne ñooñu mënoo échapper ci ñoom. C'était pas possible. Donc ni mu jotee réew mi gaaw na gaaw goo xam ne mu doon organiser un parti bu dëgër boo xam ne dina mën a yor réew mi ni mu waree, waaye aussi dam am ay démembrement au niveau des collectivités locales, au niveau local, ba mën a gérer département politiquement. Donc cacophonie mooy am, cafouillage, di débaucher ay transhumants di indi. Donc loolu mënul am organisation, mënul am liggéey bu wér, parce que kenn ku nekk da ngay xam ne sa morom da lay nax. Donc am naxante la quoi, ku mën a lekk dem lekk et puis naxante après.
Loolu moo tax APR di bëri coow.
Ayca, mi ngi noonu ba tey Serigne Saliou lañ jàkkaarloo. Dañuy dugg ci li nga xam ne mooy dund gu cher gi. Noo ko jàngatee? Askan wu bari ñi ngi coow naan dund gi dafa cher. Instant bi ñu toll, kilo suukar 700, xam nga diw gi yokku na. Mën naa ne la lépp lu nit ñi doon jëfandikoo rek ci jamono ji ñu toll dafa yokku. Nooy jàngatee li nga xam ne mooy produit yi nga xam ne yokku na ci réew mi?
Waaw, produit yi yokk ci réew mi, ñu bari ñu ngi daal ci kaw commerçant yi, mais ñàkk xam na quoi, parce que li warul mooy d'abord jiggaani ab dund, ceeb, suukar, ah li ñu dundee yëpp pratiquement dañu koy jiggaani, meew. Mais pour quelle raison ñu koy jiggaani? Loo xam ni am nga suuf, am nga ndox, am nga àll bu ni yàmbalang, ah mais la moo tax bayoo loo mën a dundee? La moo tax élevé woo am meew mu doy? La moo tax suukar si nekk fii CSS, nekk fii ci Richard Toll? Mais loolu pour quelle raison ñu bàyyi benn compagnie kese sax mu yor suukar si, am monopole boo xam ni dafay sacrifier population sénégalaise yi? Moi je vois que ni loolu la ñu war a wax d'abord, mais waruñu wax sax njëggu cher. Dafa wóorul, waruñu jéggaani ba muy cher déjà, parce que bu ñu wax ni que bateau yi dañoo yokk seen i taxes, dañoo yokk seen i paas, donc ñu teg ci ay taxes, faaw affaire yi cher. Dafa wóorul dem bitim réew, waruñu dem bitim réew di jënd ak lekk di ko indi suñu réew. Donc loolu la wax Sénégalais war a jëkk a jëkk a jëkk a jëkk a bañ. Bon, maintenant lan moo tax mu cher? Mooy taxes yu bari yi ñu teg ci marchandise yi. Mais boo demee port, lépp loolu lu ñu doon dédouaner benn, léegi ñaar lañ ko dédouaner, donc il faut mu cher. Donc loolu rek la, du leen. Et puis ñu xam ni au Sénégal prix yi dafa waroon a casser à moitié, parce que bi fa Abdoulaye Wade yi nekk, ñu ngi doon baril pétrole à ay 130, 140 dollars. Bon, bi mu yéegee, Macky Sall mu yéegee, mi ngi ci ay 40 dollars, 50 dollars. Donc ça veut dire que ni pratiquement ñetti yoon la ñu waroon wàññi prix yi. Donc loolu moom il faut ñu xam ni pareeguñu, Macky Sall ak nguuram pareeguñu. Mais ñu gën a xam ni lenn nag moo tax moom ñu war a gën def attention, mooy que bi élection yi jege si, yaakaar naa dem na lépp ay junni junni milliards bitim réew à l'approche des élections. Mais loolu faw mu fay ko. Fan la koy fayee? Sur le dos des Sénégalais. Ci njaay mi rek la mën a yokk pour mën a fay. Donc Sénégalais, il faut ñu conscientiser leen, il faut ñu yee leen, il faut ñu xamal leen ni ñii ñu jiite seen bopp leen ñor d'abord, tubaab bi leen ñor ensuite. Parce que seen bopp leen ñor mooy tubaab bi leen dénk seen bopp, moo leen yoral seen sécurité, moo leen yoral seen ëllëg. Ci moom lañ mën a jëflanteel, mënuñu jëflante ak Sénégalais yi, parce que li arrange Sénégalais yi arrangé wu leen. Il faut ñuy importer, teg ay taxes pour man de sàcc xaalis boobu def seen poche ak seen compte bu ñu assurer seen njaboot, seen avenir u njaboot. Loolu la rek quoi.
Ayca, mi ngi noonu. Léegi dañuy dugg rek, waxtu wi li ñuy cërale bareetul, waaye dañuy dikk ci ndoxu taw yi nga xam ne mujj na fi taw, nga xam ne mën naa ne la dëkk bi bëri woon na ndox torop, ba gisoon nañ ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ñëwoon na fi nga xam ne mooy dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ne pare ne 4 milliards yoo xam ne fas yéene nañ ko def ci yenn taux yi, ba nga xam ne bassin bi mu kër ñag bi dina libre, ba nga xam ne bu ndox bi ñëwatee dina mën a dem. Ci daar gi rek joxe na 1 milliard. Noo jàngatee ndoxu taw yi nga xam ne am na Touba? Presque ñu bari ñoo xam ne tey génn nañ seen biir kër, nekkatuñ seen biir kër ndax ndoxu taw boobu nga xam ne jaar na fi. Soo pare nawet bi jeexagul si, ñëpp xam ne ni ñu ngi jub màggal Touba.
Waaw, bon, man nag loolu théâtre laa ko jàppee quoi. Théâtre laa ko jàppee parce que xam nga lu warul am mu am, nga ñëw mel ni kuy kokkali nit ñi. Moi je me dis que ni lu ko gën a ñaaw amul, parce que inondation lan moo koy waral? Mais manque de canalisation rek la. Ab dëkk d'abord dañu am ay ministères, jox na ay centaines de milliards, urbanisme, assainissement, habitat, mais ñoom ñoo war a saytu dëkk yi, dëkkuwaay yi, ndax jaar na yoon, ndax dina am inondation. Gouverner c'est prévoir. Prévoir mooy lan? Mooy que lépp loo xam ne mën na indi gàllankoor ci askan bi, nga teel a jël mesures yi nga war a jël. Mooy que ndox warul taw, 5 minutes après nga gis ndox ci mbedd yi, warul mën nekk. Parce que assainissement moo war a jiitu sax dëkk yi. Balaa nit ñi dëkk si, dañ fa war a fekk les besoins de base yëpp ñu satisfaire ko, muy ndox, muy courant, muy tali. Donc ak assainissement boo xam ne bu tawee ndox yi mën a évacuer wu. Donc bu demee ba ay nit yu bëri dee ci, ay xale faatu ci, ay kër tuxu ci, ay kër tas, je veux dire, parce que franchement yenn yi tas kër la, nga ñëw naan da ngay def 1 milliard, 1 milliard par rapport ak besoin yi Touba, vraiment du sax asaka. Bon, parfois dañuy wax naan mairie bi liggéeyul, mairie bi liggéeyul. Je dis que Touba, mairie Touba ñu ngi wax ay 4 milliards, mais 4 milliards yi ñuy def ci budget bi yëpp yëpp, éducation, santé, environnement, tout tout tout, mënoon ko jël gas ko ay tuyau mu jeex, léegi 4 milliards yëpp jeex. Donc moi je me dis sax que ni les communes là ay bluff la, ay nax la. État day jaxase askan bi ak ñi leen di gouverner, mooy les collectivités locales ñi ko jiite. Décentralisation moo amul en réalité, parce que dañ koo def ci forme bi, mais amul accompagnement par rapport aux moyens. Kenn joxale moyens yoo xam ne moo la ñu war a gérer seen ay collectivités. Bépp maire boo song, xam nga lu muy fexe? Naa tëj gémmiñu ñi nga xam ne ñoo ma jege, naa tëj gémmiñu kaaskat yi, mais naa jëm a réaliser loo xam naa convaincre askan wi. Jamais au plus grand jamais nga di ko dégg, parce que amuñu les moyens.
Donc état dafa ñëw di nax askan bi, naan leen tànnal naa leen ñoo xam ne ñooy gouverner seen wet, ñoom ngeen war a jooytu seen ay doléances. Mais les mairies et autres là mënuñu dara par rapport ak gestion commune yi. Donc état, gouverner encore une fois, c'est prévoir. Lépp lu fi xew seen responsabilité la. Mais li ci gën a garaaw nag mooy gis nañu préfet, ay gouverneur, ay ministre, ñu leen di yuuxoo, di leen saaga, di way way yoo xam ne maa taal ëpp naa nettali war. Mais fi ñu mujjee ak ñoom mooy jël ay yat di leen dóor. Loolu moom c'est évident, parce que population yi ma gis ñi ngi yeewu yeewu goo xam ne xam nañ li leen war. D'abord instant bi ñun ñoo ngi, yéen a ngi ci émission, mais courant dafa coupé. Lan moo tax mu coupé? Mais c'est du sabotage. Nag ba màggal gi jege si. Les menuisiers métalliques am nañ engagement. Menuisier bois yi ñi leen war a daggal seen machine, ay machines ñoo dagg seen bois bi. Tailleur yi am ay engagement. Nga ñëw arrêté seen liggéey. Mais loolu c'est des milliards qu'on perd. Dañuy war sax indemniser, dañuy war a dàmp, dañu war a fay loolu. Parce que dinañ leen jaxas ak askan bi, parce que dañ naan jël na sama ñaw, ñawaluma kii, ne sama lal bu parewul, sama armoire parewul, kii ne sama porte kër gi parewul. Te période màggal, ku ne xam ne Touba li ñu soxla ci courant dafay doubler. Donc lii sabotage la en quelque sorte. 2 mois avant le màggal lépp waroon na pare. Noonu aussi mooy côté ndox bi. Bon, da ngay gis ndox bi di coupé, ñu indi ndox bu ñuul boo xam ne ça ne va pas. Donc entretien yooyu c'est 2 mois avant. Mais moi je veux dire que maanaam li ma mën a wax daal mooy nguuru Macky Sall gi moom Touba da cee raw, fépp la, fépp a métti. Mais dafa mel ni dañuy waa Touba comme ñoom dañu am différence ak ñeneen ñi, nañ leen maltraité. Non, loolu laa gis quoi, parce que yéen ñi, non, c'est du sabotage, sabotage la quoi. Très sincèrement, sur tous les plans amul benn taxawaay boo xam ne nañ ko taxaw bu mucc ayib par rapport ak Touba, amul. Dañ naan rek Touba nañ leen bàyyi seen bopp, comme ñoom dañu bëgg quelque chose de spécial. Mais wax dëgg yàlla, liñ nangu ci yeneen dëkk yi mënut am ci dëkku Sëñ Touba. Donc buñ jàppee yeneen dëkk yi dañoo war a mel ni Touba aussi, bon, loolu mënul sotti. Maltraitance boobu nag vraiment moo waral seetaan gi ñuy seetaan.
Ayca, fi ñuy tëjee rek mooy enseignants yi nga xam ne tey ay coow commencé na ci judduwaat ba gis nañ Dame Mbodj di ci wax. Tey nan nga jàngatee yenn saay yéen ñëpp xam nañ ne li des école ibbi bareetul, un mois et quelque la, ñu gis yenn coowu enseignants yi, noo jàngatee li nga xam ne mi ngi commencé waat di juddu?
Waaw, loolu moom lu yàgg la, parce que pour jox la anecdote rek, système bi ñu war a changer mooy que man bi may def le concours EFI boobu, génération volontaire yi ñoo fi nekk quoi, mais EFI la woon nañu ko tuddee woon. Am na ñoo xam ni dañu leen a coopté, maanaam lu ñuy wax dañu quota, quota lay doon ci inspection yi, ministère fu nekk jóge seen quota ba pare, ñu doog a def poste yi des, ñu doog ko def sous concours. Bokk naa ci classe koo xam ni il était l'avant-dernier de notre classe. BFEM deuxième tour la jàll. Ñun ñi am suñu bac, bu ñu ñëwee ca kaw lañ ko fekk mu tegu, parce que magam moo nekkoon DRH bu IEF. Keneen ki enseignant la moom tamit, comme noonu lañ ko jëlee. Bi ñu demee di jàngale, dañuy bi mu jàngalee pratique, 1 centimètre égal 100 mètres, 1 décimètre égal 10 mètres, 1 millimètre égal 1000 mètres. Loolu la jàngale ba cours bi jeex. Anecdote bu garaaw la. Mu ne xale bi trace-moi 5 décimètres. Mu ne ko 5 décimètres xaju tableau bi, parce que tout simplement 5 décimètres, su fekkee 1 décimètre égal 10 mètres, 5 décimètres égal 50 mètres, xaju tableau bi. C'est pour dire que ñoom njublañ gi ñuy def ak càcc gi ñuy sàcc, c'est vrai que lu yàgg la fi, mais bii daa gën a garaaw, parce que ñi am CAP ak ñi am CAP am seen diplôme, ñu ne ñoom la ñuy jiital ba pare soo ko def recrutement yeneen yi nga xam ni peut-être ñooy topp ci ñoom pour compléter 5000 yi. Ñu ñëw élagué ñëpp, maanaam dàq ñëpp pratiquement ñi nga xam ne amoon nañ seen diplôme. Loolu mag yu gën a ko rëy. Mais bu kenn fàtte ni sëñ Mbaye Thiam dàqoon na fi 600 jàngalekat yoo xam ni bon dañu leen recruter. Pourquoi? Parce que fraude la woon, ñu joxe 500 000, ñu 400 000, ñu dal leen remplacer ak ñi jàlloon concours bi. Donc càcc gi moom dafa gën a yokk ci système Macky Sall. C'est vrai que système bi yëpp baaxul, mais ci période Macky Sall da cee rawee. Donc loolu nag day lu ñaaw loo xam ni vraiment je tiens à le dénoncer en tant que jàngalekat, en tant que bokk ci syndicat. Damay porter encore une fois benn combat, mooy que en tant que jàngalekat mënuma concevoir ñuy def lu mel nii, di rey jàng bi ak jàngale bi, di jël ay nullards yoo xam ne ñu ngi sacrifier suñu doom yi. Man waxuma élèves yi, mais suñu ay doom la, ñun ñëpp ñoo war a yor ëllëg suñu réew. Jàppee ma leen rek ay élèves nii, non non, c'est pas ça. Dama jàpp ne suñu njabootu bopp lañ, ñoo yor réew mi ëllëg. Donc buñ leen joxee jàngalekat xamul dara pour des raisons politiques politiciennes, moi je me dis que ni ñu ngi sacrifier réew mi. Am na ci débat rek ku may waxtaan, ñu may waxtaan suñu école, ñu ne ma parmi eux de am na ci koo xam ne il est extraordinaire, il est fort, ku am diplôme la, il est fort pédagogiquement, ku am niveau la, ñu koy wax Pape Madéguène Mbaye. D'ailleurs ci sama moment bi ci la bokk, xaw ma woon sax ñoom xam nañ ko. Bon, mais ça montre tout simplement que ni affaire bi garaaw na garaaw goo xam ne lépp lu ñuy def ñoom politique lañ ci jiital, politique politicienne, alimenter seen clientèle politique. Donc je crois que ni loolu daal lu ñaaw a ñaaw la. Encore une fois ñu lancer appel tous les syndicats, di lancer appel ñoom Dame Mbodj et consorts, ni combat bi nañ ko mëne Ba ñi am droit wu vraiment nekk enseignant def enseignant, ñi nga xam ne politique moo leen fi dugaloon, amuñu benn niveau, ñu génne leen. Je crois que loolu mooy meilleure solution.
Serigne Saliou, ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di la jaajëfal si wuy si gi nga wuy si. Courant bi coupé, ñëpp xam na ne bureau bi tàng na, waaye teewul affronté nañ ko, def li nga xam ne moo ñu yëkkati woon. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup soxna Ami, merci. Xam naa war na ñene dàmp waa Senelec, war na ñene dàmp yéen vraiment, parce que tardé nañ seen activités yi ci sonn ngeen. Donc di rafetlu bu baax a baax seen liggéey, di leen féliciter, di ñaan Yàlla mu jàppale leen ba site bi dem ba nekk ay télévision, ay rajo et tout, vraiment ñu xam ne à travers le monde, ndax gis nañ seen njàmbaar ak seen pertinence par rapport aux questions que vous posez, mais aussi liggéey bi ngeen di liggéey auprès des populations, ndax xam nañu population bi lu leen ñor la, yéen a ngi bay seen waar ni mu waree, ndax informer et former lañ wax. Waaw, vraiment vous formez et vous informez convenablement, donc da ngeen bokk ñi yar di yee, donc mëne su leen fay. Encore une fois, je vous remercie vraiment.
Jërëjëf ayca, jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci wuy si gi nga xam ne tey wuy si nañu ko fii ci Sénégal web. Ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal, di sant Serigne Fall mi nga xam ne moo jàppoon ci liggéey bi ba mu yànji, di sant Serigne Seex bu baax a baax, di sant Seex bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission. Jërë.